Mu ngoog dafa tële am borom kër te jàpp na ne lépp def def la def def sax dafa law ci ku ñëw dem, waaye sori na ba ni te taxawal na ko ci wàllu liggéey ak wërsëg. Donc foofu may njëkk laajee, dinaa ñëw ci ngelaw li nag bu soobee Yàlla. Ngelaw li nag ndax moo gën a sabab waxtaan wi, waaye borom thème bi it bu sañoon ñu jéem koo waxtaanee, andil ko solution moom tamit, ndax am ndax ibili na sa xol rek dafa metti. Ci moom la ñuy njëkkee laataa ñuy ñëw ci ngelaw lekk waxtaanu Serigne Moustapha Ndiaye Al Karim. Mais sëñ Moustapha, ndax nit mun naa fekk Mantoulaye mais mu toog dund ba am 40 ans, 50 ans amul borom kër, mais ñu am certitude ne Mantoulaye mii dëjaayam bi mu def te amul borom kër, Njaga Faal moo fa jaar, moo am lu mu ko def ba mu toog mën am jëkkër? Nit mën na nu ñu koy waxee dëj nit ba du am borom kër, mën na ne.
Soxna Mantoulaye, nit mën naa teg moroom nitam lu ne. Doomu aadama mën naa teg moroom doomu aadama lu ne, mën na ko teg lu ne. Ni nit mën a jël paaka jam ko moroom nitam, kooku faatu ci sens. Noonu la nit mën a demee. Am na ci yoo xam sax doo dem ci ab sëriñ, dañ naan lii boo ko defoon ci nit ki dootu am doom.
Nit ki dootul La ilaha illallah.
am doom.
Fi nga dugg noonu. Souvent dañuy wax, du ma détaillé, mais souvent dañuy wax ni jigéen ñi seen mbaax yi, morceau yi nga xam ne mooy coton yi, nañ koy sàmm.
Waaw.
Ndax mën na andi ayib yu
Buñ ko joxee, dañuy wax sax ne buñ ko joxee nag mu lekk ko. Wax nañ ko de, nag tudd nañ ci nag.
Ak ki nga xamante bi nii guddi gi mu njëkkee ànd ak borom këram, dara jooju di bàyyikoo ci moom, loolu bët yëpp sax waruñu koo gis. Bët yëpp waruñu, am na bët yoo xam buñ ca bis buñ ca tegee noppi nañoo am doom ci kaw suuf. Waaw.
Mooy sa première guddi ak sa borom kër.
Sa première.
Mooy sër boobu.
Sër boobu.
Buñ ko
Bët yëpp waruñu cee tegee. Mooy nit ki jigéen guddi gi mu njëkk ànd ak borom këram.
Waaw.
Lay bàyyikoo ci moom di sobe, muy deret jooju di génn ci moom. Sër ba mu taq. Bët yëpp waruñoo tege ci sër boobu.
Mais fii la laabaan lañ ko tuddee. Sër boobu.
Bët yëpp na
Alal ñëpp di xool.
Tàllal ñëpp di xool.
Ak it waxuma la sax loolu, ñu am kër du tey it mën nañ fa bañ a sax, sëy boobu mën naa bañ a sax. Mën naa bañ a amul njaboot. Am na bët yoo xam buñ ca tegee sëy ba mën naa bañ a sax, mën naa bañ a amul njaboot. Waaw, loolu lu wér la.
Ok.
Am na
Beneen.
Mais beneen au delà de sër bi, li Njaga laaj léegi mooy loolu ñu jëfandikoo jigéen ñi buñ gisee mbaax.
Waaw, loolu moom moo kay mooy loolu da koy def. Loolu am na loo Déedéet, am na loo xam boo ko boolee woon ak moom rek, boo la ko waxoon bi ab yax la, benn yax boo xam moom nga koy boole moom, am noo ko def noppi, jigéen googu noppi naa am doom ci kaw suuf.
yoo xam ne jet dañ ci sëriñ.
La ilaha illallah.
Noppi naa am borom kër.
Beneen bi.
Noppi naa am borom kër.
Noppi naa am borom kër, dootu déggati alxeyri ci kaw suuf.
Allahu akbar.
Mooy deretu mbaax mi, ngeen baal ma ci kàddu.
Dereti mbaax.
Waaw.
Waaw.
Yooyu yii di génn ci jigéen.
Waaw.
Mu ngi noppi génn sànni ko fenn, nit gis loolo.
Waaw.
Am na yax boo xam bu ko booleeg moom, am na lu ñuy wax yax boobee.
Waaw.
Kooku noppi naa dégg alxeyri ci kaw suuf, noppi naa am doom ci kaw suuf ci kàttanu Yàlla.
Dégg ngeen.
Man ni woote leen ci 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2. Bëgg nañ nag ay exemple yoo xam ni ay nit ñoo ko dund ci wàllu dëj bi. Bëgg nañ nit yi woote joxe ay xalaat, waaye joxe loo xam ne ñoo ko dund ci wàllu expérience ci dëj, ne ñoom dañu leen dëj ñu toog amuñu borom kër, wala it def ci wàllu Wax leen ko ne ñoo leen def loolu.
Wala jàkkaarloo nañoo ñoom wax leen ko.
Donc sëñ Moustapha, dëggal nga ni loolu am na moom.
Am na déedéet, xam nga day am ñoo xamante dañuy gis góor gu leen bëgg, ñoom ñu bëgg góor gi.
Waaw.
Seen waajur waxtaan ba noppi ba kooku andi lu ñu naan premier cadeau.
Waaw.
Wala may gu njëkk.
Waaw.
Bañ jàpp bis.
Waaw.
Am na ñoo xam ne dem nañ ba bis mariage ba ca la sëy yàqu.
Waaw, ba ñu war a takk sëy ba.
Waaw.
Parce que dañ koy wax naan sëy du deesu ko siiwal.
Déet, waaw, ba ñu war a takk sëy ba.
Sëy ba yàqu, waaw.
Bis ba ci bis ba ko war a takk sëy ba yàqu.
Waaw.
Loolu ay mbir la.
Ma laaj la.
Mais loolu def boobu am na.
Am na.
Boo xam ne nit ñi mën nañu waxtaan ba juboo ba war a dem jumaa ja rek des ñu dindi. Loolu mën na nekk.
Maa ngi lay nettali.
Am na ñaar ñoo xam boo leen dëddale woon, kenn ki may génn dëkk bi, ñaar ñu dëkk Dakar gi nga dëddale leen. Am na dëddale yoo xam boo ko defoon.
Waaw.
Kenn ki day génn dëkk bi faaw.
Waaw.
Ok, man ci saayir gi dugguma ci baatin gi sax, mais ci saayir gi yi ñu waxtaanee ci mbaax gi kii ak sër bi. Souvent tamit dañuy wax ni nit bu soxna si jigéen bu amee doom, ànd bi da koy jox ko mu wóolu, parce que dafa am noo xam ne bu ñu ko dëppee mën na bañ a amati doom, ndax yooyu lu wér la?
Loolu lépp mën naa nekk. Gis nga.
Ni ñu koy suule wala?
Waaw, ni ñu koy suule bu ñu dëppee ànd bi, waaw.
Ah bon?
Waaw, gis nga Sénégal.
Ah, dafa am suulin.
Waaw, dafa am Dafa am suulin.
Am suulin, waaw.
Am na ndax dafa am kanam.
Am ginnaaw.
Ginnaaw, Am ñaari wet.
Merci, voilà.
Ni nit mel noonu
Ni mel la mel.
Ah, ànd bi.
Ànd bi, waaw.
Bi de musuma koo xam,
Moo tax mag ñee koy suul.
Doomu aadama mel noonu la mel.
Waaw.
Moo loolu tax ñu koy suul.
Musuma koo xam.
Ñu koy suul, doo ko jox n'importe qui mu suulal la ko.
Ah bon?
Ah déedéet.
Loolu musuma koo xam.
Ni nga xamante ni noonu la wërta delluwaat. Noonu lañ ko war a gaaw sowee. Tey buñ ko dee sowee daa am sowin.
Am na ñoo xamante fi mu toll nii fu lu mën a dugg ci àdduna benn doom lañ mën a am.
Waaw.
Mënuñu amaat beneen.
Ndax lan?
Suulin ga.
Nan sa mbir moo xaw ma.
Suulin ba.
Ah yii
Solin ba.
Nga lu
magama yar.
Moo tax ba ci réew li sax
am solo nag. Yi wax ngeen lu am solo de.
Non, magama yar.
Li ngeen di wax ni xaw ma ko woon.
ba ci réew li sax ñëpp mënuñu ko.
Waaw.
Ndaw li mu ñëpp mënuñu ko.
Suulum ànd dafa am ñu ko mën.
Dafa am ñu ko am.
Ñu ko man boo xoolee mag ñi lañ koy jox.
Pour man soo paree rek gars yi dañuy jël
Déedéet.
Déedéet.
Boo xoolee sage-femme yi dañ la koy jox.
dem yóbbu.
Aha.
Sage-femme yi boo paree sage-femme yi am nañu habitude di la jox ànd bi nga sóolali ko sa bopp.
Am nañu. Dëgg la. So loo xam nga, waa xam nga Sénégal dañoo am ay aada.
Donc façon suulin bi rek mën na am lu la ci def. Mais réew mi tamit
Xam nga
Non.
mbaa duñu toxu.
xam nga xam nga mantulay jigéen bu dee sëy ci kër ñu di ko muur muy ñëw, ñu wut pepp di natt loxo yi di teg.
Waaw. Waaw.
Xam nga yooyu du diine, diine bu indiwu ko, waaye ci réew mi la bokk.
Waaw. Waaw. Waaw.
Yoo xam ne nit ki su ko deful ci diir bu néew day gis conséquence ndax li mu nekk ci xelam
Waaw. Waaw.
dafay gis. Nga gis nit jigéen ko toog di jàpp donte daa leetu ay meesam sax, waaye bala ñu ko wut ñu danañ ko jàppal moom.
Waaw. Waaw.
Donte day jël ka ndox laal ndox mi nii ci loxo yi sax teg naan ko nii ci bopp bi di ko raay, noonu dana ko def.
Ci kaw teg ci kaw mèche yi, waaw. Waaw. Waaw.
Yooyu ñun dañoo am ci réew mi, dafa am loo xam dañoo bokk ak moom, dañoo ànd ak moom. Ñëw mooy la ma waxoon keroog rek, lay yi ñuy boole liir beeg xeet yi meloon yëpp du mbiri diine, waaye ñaare léeg-léeg nga gis koo xam ne danaan ñàkk di ma ko ñàkk def moo ma xañ lii, moo ma teg lii.
Mais par exemple booy dëj nit, MD ma posé sama question bi après ñu ñëw ci téléphone bi. Booy dëj nit par exemple nga ni nit ki man dama koo dëj, dama koy dëj mantulaay mi dama koy dëj du am borom kër. Dëj bi moom rek lay concerné wala da ngay def de telle sorte que ku ko gis rek mu mel ni dafa, parce que boo gisee nit ba labat si ko ça veut dire que am nga mbëggeel ci moom. Mais dañuy def après diggante tàqalikoo wala sëy du fa am wala lan la ñuy def?
Kooku lañ yàq, kooku lañ dig ay mbiram moom. Mënta duggul, mënta am sëy bu sotti.
Waaw, donc lu mu waxtaan waxtaan ba juboo sëy ba moom du takku.
Day du sotti, du sotti. Loolu du sotti, loolu du sotti waaw.
Moom lañ ko def. Dëj day àndaale tëj mbir yëpp comme soxna si li mu wax wala parce que moom dafa ni yemul ci borom kër waaye wërsëgam sax
Waaw, waa de. Waaw, loolu waaw loolu loolu
Dañ koo téye.
du sax am liggéey la ko loolu.
loolu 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 nag ñaari mbir yu bokkul la. Waaye kooku ko def nag mën na koo teg lépp moom. Waaye ñaari ñaari mbir yu bokkul la moom.
Ah, kon da ko def ñaari mbir kon. Donc mën na la dëj te du bokk ak dara am xëy mi.
Te bokk dara sa am na ñoo xam ne wërsëg gu ne am nañ ko te mënuñu am borom
Waaw,
Waaw, te amuñu wax dëgg la.
kër.
te amuñu borom kër, waaw.
Amuñu borom kër.
Waaw.
Am na ñoo xam wërsëg gu ne mën nañ ko am te mënuñu am doom. Loolu lépp yu bokkul la. Yu bokkul la.
88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2. Mais Serigne Moustapha, ndax ku ñu def loolu maanaam nee nga ngeen baal ma ci deretu mbaax bi buñ utee am na benn si yax boo xam ne buñ ko ci defee am nuñ ko jëfandikoo kooku taxaw du amati borom kër wala mu taxaw dootul amati doom ilaa yow mi diine. Mais loolu ñu def ba nit mën taxaw ne lii dootu ko amati, ndax nit mën na defaat leneen lu mën a dindi soor boobu ñu teg kooku?
Antimissile bi.
Waaw, axa kay, axa kay, axa kay, axa kay.
Waa antimissile mu ngoog terme baa ngoog
Xam nga xam nga xam nga xam nga lool am na nit lépp lum la mën a def ci àdduna am na loo xamante boo ko defee mën naa dañ, mën nañ ko dindi.
war nañ ko dindi.
Luñ mënta dindi amut. Luñ mënta dindi amut. Lépp lañ mën a dindi.
Rus naa la ko laajaat. Allo, ma bëggoon indiwaat ndaw si comme waaye nag wax dëgg Yàlla bés bu rusul bët bu rusul toj noonu lañ koy waxee.
Allo. Salaamaaleykum.
Mu ñaanal ñu ci. Allo, asalaamaaleykum.
Waaw waaw.
Soxna si, ça va?
Soxna si ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi jégalu de, c'est la première fois ma woote.
Jaajëf ndeysaan, ñu ngi lay masawu de, xam naa ni li tax nga woote moom neexul.
Mais li nga wax que ni comme bu amee ñu koy dund affaire dëj bi nii.
Waaw waaw.
Man sax Yàlla suturaal na ma ba dindi nañ ko, mais dañ ne ma maanaam dañ ma liggéey bi maanaam moo jiitu sama juddu lañ ma waxoon.
Moo jiitu sa juddu.
Juddu. Maanaam comme affaire bi sama yaay lañ ko jaarale.
Waaw.
Waaw.
Maanaam dañoo liggéey bi maanaam dañ ko jaarale sama yaay pour ay doomam bañ a tekki, ay doomam bañ a am jëkkër. Yaa ngi comprendre?
Waaw waaw waaw.
Man mii di wax ak yow, sama jàng yàqu na, sama liggéey yàqu na. Dama tëju woon pour am boroom kër, mais macha Allah am na ku ma ci jàppale ba ñu ma lool noonu dañ na.
Am nga borom kër?
Non, non, amaguma boroom kër, mais maanaam mënuma wax lépp ci télé daal, waaye daal pour te dire que daal loolu daal am na.
Jërëjëf. Ok.
Mais ñaataat nga am?
Man am naa 26 ans.
26 ans. Waaw, xale nga de waaye dëgg la de.
Xale laa, mais maanaam pour te wax am na nit ñoo xam ne dañoo pare rek pour yàqal ni
Xale waaye ci réew mi am leen nga retraité.
Waaw waaw,
rek.
Dëgg la.
xam naa fi ngay waxee, xam naa mënoo wax lépp.
Billaay, man su ma sañoon am numéro kii Njaga mi pour wax ko sama histoire, parce que dama dund lu metti tamit.
Sëriñ, waaw.
Seetaan émission bi bul coupé, seetaanal émission bi ba mu jeex.
Waaw.
Mu ngoog numéro bi wooteel ci numéro bi mujjee 78 111 68 68 ba pare di nga jot Njaga, dégg nga, ba émission bi jeexee, dégg nga.
Waaw.
Incha Allah, waaw.
Incha Allah. 88 628 89 90. Ñu gàttal nag, dañoo bëgg rek ku ñu wax lu mu dund ci wàllu expérience, ci wàllu dëj, waaye tam ci wàllu téye mënoo am doom. Ndax sëñ Moustapha li mu wax dal na xel. Lu mu metti metti mën nañ ko dindi.
Waaw.
Man loolu moom solution.
lu àdduna lu Lu lépp am solution.
Waaw.
Àdduna nit lu mu tabax rek mën naa yàquwaat. Lépp loo mën a tabax ci àdduna mën naa yàquwaat.
Te moom dëggal na ko, nee na ñaan moo xaw a am yu mu dindi, xam naa mënta wax lépp nag.
Mais lu jiitu juddoom, lu jiitu juddoom, nan lañ koy liggéeyee lu jiitu juddoom?
Xam naa,
Waaw, xam nga déggoo ñu ne la am na nit ñoo xamante ni seen cat ma nga tàmbale ci bis ba ñu juddoo.
Ngénte ba dañ koy wax.
Te ngénte la ca la seen cat tàmbale.
Koy wax, waaw.
Ca seen laaxi ngénte laax.
Laax yu neex baaxul sax.
Laax yi daa neex ak Liir daa sañ
Laax ya neex.
Ngénte diw.
Ngénte diw Bañ nañ ko ba sax
Ngénte diw ba, ngénte diw ba, waaw.
Maa ngi fàttaliku laaxu ngénte yi diw.
am na liir yoo xam ne duñu wax seen léeg-léeg, xam nga nit ñoo xam ne dañ naan comme ñu naan ngéntal mantulaay am tu tànk. Ngéntal mantulaay la ñuy wax, duñu wax ngéntal doomi mantulaay ji, duñu wax doom ji.
Waaw.
Waaye am na ñoo xam ne doom ji la ñuy tudd.
Dañuy tudd Ngénte bébé faa.
Waaw. Waaw, ngénte boobu ni mu mel laax yi nii, waaw, cet ba dugg.
Cat ba topp xale ba.
Ay dëgg la.
Màggaale ko.
Wallaahi.
Waaw, bu dee ànd ak i moromam sax naka noonu.
Wallaahi.
Maanaam nit am na doomu aadama yoo xam ci bis ba ñu juddoo ca la nit ku wërta laal laal. Moo tax ab nit ñi tudd doom yi tamit loolu faaw ñu bàyyi wala xel. Maanaam tudd ab liir. Lu ma nit wala 300 nit teew, nga bëgg a jox ñëpp ñu téye xale.
Waaw, ëf ko.
Am na ñoo xam ne seen bët yi wër a tege ci ay bëti ab xale. Boo gisee xale yi ñu di ko lëmas fu ne ñu di ko lëmas, loolu lañ mujj mu muslu. Mais daal sëñ bi, boo bëggee dégg dëgg, nit ñi kii tudd doom ji tudd na doom ji, ka yoroon doom ji na jëlaat doom ji delloo doom ji.
Dëgg la, kuy ñaan ñaan.
Kuy ñaan ñaan.
Pour suñu thème bi ba tey, ndax
Waaye nañ moytandiku xale yi, liir yi ñu jël di ko tasaare ci biir mbooloo mi. Am na ñoo xam foofu la seeni jafe-jafe tàmbalee ba ilaa yawmi diin.
Ci suñu thème bi, ndaw si moom catégorique ne def def la, fu mu dem dañ koy wax ni ko def def moo la téye ba munoo am borom kër. Donc mun nañ koo dimbali ci ñaan ba loolu dañ ba mu am borom kër ci kàttanu borom bi.
Waaw, loolu mën naa nekk moom. Suñu ñëwee, xam nga loolu nag moom mën naa jàpp ne dañ ko def.
Mun naa nekk. Mun na ko jàpp.
Mën na koo jàpp te mën naa bañ a am.
Waaw.
Moo tax man dama bëgg di wax lu ma leerul.
Rab mun na ko def aussi.
Mën na ko rab mën na koo def. Rab mooy Am na.
Coro rab bi ñuy wax am na.
Rab am na. Te lu mënta yàqal doomu aadama amut. Ni ma ko waxee woon fii keroog rek, nee naa leen rab ku ñëw àdduna am nga ko. Kenn ak kenn ku ne ak nam lay def nag. Amul ku ci mucc rab. Kenn mucc. Am na ñoo xam ne nag mën nañoo ñëw àdduna ba génn àdduna du njëkk lu leen seen rab di yàqal. Kon ñoom dañuy jàpp ne amuñu rab.
Dëgg la.
Waaye rab ñëpp am nañ ko. Waaw, kuy tëdd di nelaw bis ñëw nga am loo gént rek, yaa ngi am nga rab. Waaw, rab bi nga àndal mooy dundal xel mi, mooy xel am xel jëmm mooy nelaw, waaye am xel du nelaw. Moo waral ngay gént di nekk ci nelaw di gént noppi mën a bañ a fàtte li nga géntoon. Am ay loolu àndandoo mooy waral loolu. Ñu tëdd ci ab lal di nelaw nelaw ba yeewu man di nett la mu doon gént ci biir nelaw ya. Loolu rab moo koy waral. Nga noppi it fàtte, yow xam ne yaa ngi gént li ci biir nelaw, yaa ngi gént noppi bëgg nett li gént gi, fàtte gént yi nga doon gént, rab mooy waral loolu. Kon képp kuy nelaw di gént rek, ku mën a doon am nga rab, te nelaw di gént ñëpp koy def. Képp kuy nelaw da nga gént.
Voilà, bu
Waaw, ma ngo kon rab ñëpp ko am te kenn mën ko tàggale doomu aadama.
Ñuy suivre ci Sen TV l'officiel, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, ak ci Sen TV YouTube l'officiel, ci Facebook ak YouTube yëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Gis nañu remarque yi. Serigne Moustapha Ndiaye, li tax ñu gën la tey dàbbali woo bi sax mooy lu jëm ci wàllug loo fi annoncé woon. Mu jëm ci coowal politique. Bugguñu ci xuus trop trop parce que suñu émission bi moom bugguñu daray politique di ko xaw a laal. Mais nag da nga ko annoncé woon, ñu gis ni loolu dafa am, moo tax ñu woowaat la pour gën cee am ay précisions. Parce que dañoo gis ni sénégalais daf leen intéressé, ndax ñu bëri jël nañ ko def ko statut, partagé ko ci Facebook bi. Te ba nga koy annoncé fii mercredi bële la woon.
Bële la woon, waaw.
Nga wax ni am na coow bu am parce que dafa ñëw tombeek benn coow am, ñu jël en direct suñu benn correspondant. Bi ñu paree nga ni coow loolu am day fii ak ayu bés bee ñu dëgmal dina am lu ko xaw a puus, te li koy puus ab ngelaw lay doon bu ànd ko poussière. Ñu gis ni semaine passée dañ caa dugg rek mbir moomu tàmbalee am, ñu gis ko. Ku nekk tàmbali nag di ma woo.
Mercredi bi ma ko waxoon bi mu dellusi la am.
La am. Ku nekk di ma tàmbalee woo ne ma ka ngeen fi woo woon mu annoncé ngelaw li, woowaat leen ko. Woowaat naa la tey comme demande générale la, mais li ma la bëgg njëkk a laaj mooy da nga taxaw fii ne seet moom presque kenn dàqu la ko. Dama bëgg a xam loolu, da nga seet xool mbiru coowu politique bii nii, wàllu sàkku geeg am naam amul, moo tax nga gis poussière wala da nga toog ñu wan la ko?
Waaw.
Ma dolli ci li mantu wax. Ndax souvent day am actualité bu am ngeen xool ko.
Wala da ngeen di dugg xalwa gisaale lu mel ni ki noonu. Lan mooy xew? Ba souvent ci ay actualité da ngeen ciy wax lu bëree bëri.
Waaw, xam naa nag comme soxna Mantoulaye léeg-léeg comme wàllum téléphone bi.
Waaw.
Émission bi jàll.
Waaw.
Damaa gis nit ñu bëri di ñu wax ne sa émission bu dee bi muy daw, nit ñi sawaruñu woo téléphone ngir waxtaan wi am solo yi, dañ ko bëgg a teewlu.
Waaw.
Moo tax nga gis appel yi di téléphone bi di néew.
Waaw. Pourtant nit ñaa ngi war
Nit ñaa ngi woote, mais dañ koo tëj, dañ koo tëj, dañ koo tëj nii fi mu ne, waaw.
Ndax waxtaan Parce que temps bi dama ko xool mu xaw a.
Dañ koo tëj.
Waaw, léegi soxna Mantoulaye, xam nga fi may ñëwee ci laaj boobu nga laaj, maanaam ne mbirum politique, mbirum réew mi la ñu doon waxtaan, réew mi waxtaan wuñ politique. Sénégal la ñu waxtaanee. Ñun ñuy toog ay Sénégalais lañ. Bu Sénégal amee jàmm, suñu jàmm la. Bu aw ay amoon suñu duñ ci mucc ñun. Kon ñun ay Sénégalais lañ. Ci réew mi lañ dëkk. Waxtu wu ne jàmm lañu yéene réew mi. Soo biir bu set ñi ngi xool lu mën a may jàmm réew mi, lu mën a may yokk réew mi, lu mën a may xéewal réew mi. Ñu di ko luñ ci mën a defal suñu bopp te duñ ko wax, dañ koy def. Luñ ci war a génn, génn ko ci. Yàlla dafa dogal te àllarba boobu ngay wax, ma ñëw toog fii, nga ñëw toog fii, nga laaj ma ci maña la dana am coow lu mënoon a yàq lu bëree bëri ci réew mi, waaye coow li fay nañ ko. Te li ma lay déggale ne fay nañ coow li, ci fan yu néew daa gis benn poussière boo am ci réew mi. Yàlla suturaal na ma laata bis ba di rombaat, bis ba ba mu delsee, laata muy rombaat bis booba far Yàlla dogal mu am. Te li gën a yéeme mooy coow poussière bi bi muy am, man bi muy tàmbali ci ay nelaw la ma fekk. 2h25 la poussière bi tàmbali. 2 heures de matin 25 minutes. Ci la poussière bi tàmbali. Ci laa jógee. Booba fekk ne li ma nelaw mutul 2 heures de temps. Génn ubbi sama buntu kër, taxaw ci bitti, gis ngelaw li tàmbalee wàcc. Continué waat nañ noonu ba 2 heures de matin dellusiwaat, poussière bi dañ di arrêté.
Maanaam poussière na 24 heures
la am. Mi ngi commencé guddi mercredi, ci guddi gi nga xam moo jiitu bis ba cëggu mercredi bi. 2 heures de matin, mardi ci guddi 2 heures de matin ba mercredi ca 2 heures de matin bi ñu xëyatee sudi, gis na ne poussière wàññeeku na bu baax. Ngelaw li desoon ci dëkk bi moo fa defaat, poussière wàccatut. Kon loolu ñun ñëpp teg nañ suñu bët. Loolu nag Yàllaa koy dimbale ab jaamam. Mooy baat bi ma waxoon léegi, nit ki rawatina gone gu bàyyi léppi àdduna dëgmal boromam, war naa mën a laaj Yàlla, Yàlla di ko wax.
Poussière boobu.
Mais loolu da nga ko gisoon wala?
Waaw, dama ko gisoon.
Yow yaa seet gis ko wala da nga toog rek gis ko?
Man maa seet gis ko. Xam nga
Ah, da nga problème bi mu commencé da nga ko seet.
Damay xool man du réew mi lépp lu fi am dama koy xool. Fan lay mujj, laaj ko sama borom. Daf istixaar. Laaj sama borom lii fan la mën a mujj. Bu laajee génn ay sarax yoo xam mën naa ko sama bopp, dama koy def. Su fekkente ni mënulu ma ko sama bopp, am naa kilifa yoo xam ci réew mi su ma leen ko sant dañ ko def. Ma sant leen ko. Noonu la mbir moomu demee. Bi ma toogee gis ne ñëpp jàpp ne yow mii keroog bi nga toogee fii, jàppoon nga ne duñ toogaat ba waxtu wi réew mi tàkkut. Yow soo gisee sax sa intervention.
Waaw, maa ngi lay laaj ci ay jours yi ñu dëgmal. Waaw.
Ba noonu nga waxee, maanaam la loolu jeex na.
Maanaam yow kon coow li fay na, fa nga ko jëlee mooy tàkk ga nu foog loolu moo ko fay, tàkk gi du am.
Tàkk gi du am.
Mais coow li taxul mu fay.
Non, waaw, xam nga man bëgguma.
Fu coow li fay jëm?
Même ñun ñii Trop, mais
Il faut ñu waxtaan nag mu leer. fan la coow li fay jëm?
Waaw, déedéet, xam nga lan la, déedéet, xam nga man kenn nit taxuma fee toog nag.
Waaw.
Ñaar nit tax ñu ma fee toog. Du ma tudd nit ci ab émission.
Déedéet, bul tudd kenn.
Waaw, damay leeral tuuti. Xam nga loolu lan la? Mooy ku mën a doon ak dara jum yor. Man jàpp naa ne moom benn citoyen la ci réew mi. Moom Mantoulaye ak Moustapha Ndiaye mi toog ak Sëñ Ndiaga. Ñun ñëpp ñoo bokk tolluwaay ci réew mi.
Mooy dëgg.
Léegi nag kon man du ma jël benn nit rek mel na moom fi tax toog, man askan wi laay waxal. Njariñul mbindeefi Yàlla yi laa yor. Yàlla moo ma indi ci àdduna. Def ma may ab jariñkat boo xam damaa war a jariñ doomu aadama yi. Serviteur laa man ci nit ñi. Léegi nag kooku du ma toog naan lii kii la arrangé, lii kii la, réew mi la arrangé, lii li am nii.
Ah, réew mi la arrangé. Waaw, dégg naa la léegi. Maanaam coow li fay na mooy réew mi la arrangé.
Lu mën a xew.
Waaw.
Nit ñi nañ xam ne lii xew, réew mi la arrangé.
Arrangement réew mi la.
Arrangement réew mi. Ak lu mën a xew nag. Ak ku jàpp ne lii arrangé wu la yow, waaye na nga jàpp ne arrangé na réew mi.
Dégg naa la.
Am na ñoo xam ne mën nañoo jàpp ne loolu arrangé wu leen, waaye arrangé na réew mi.
Réew mi ciy gañe daal, coow li fay daal, réew mi ciy gañe.
Ak lu mën a xew, réew mi ci gañe.
D'accord naa, ok.
Loolu laa bëgg mu leer àdduna sépp. Waaw, ne am na lu naroon a xew, suñu borom musal na ci Sénégal.
Sénégal mucc na ci. Kon bu Sénégal muccee rek, kon loolu mooy arrangement Sénégal.
Arrangement Sénégal.
Léeg-léeg nag mbir nag mën naa bañ a am arrangé réew mi te doo arrangé individuel bi.
Waaw, dëgg la.
Kon buñ jàpp ne rek kii wala kee wala kee moo nu tax di toog. Réew mi lañ doon waxal ñun.
Leer na, man moom comprendre, man moom comprendre naa, xaw ma nag. Daanaka sama xel am na fu mu dox, mais nag noonu la lañ annoncé woon. Am na 88 nag 628, ñu ngi leen ci xaaraat, di jéggalu bu baax a baax ci leen jëlu téléphone bi. 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2, 33 841 20 69 ñu bës 2. Ñuy wax ak mbokk yi nga xam ni dund nañu wàllug taxaw ci wàllug sëy, taxaw ci wàllu liggéey, waaye taxaw ci wàllug lu jëm ci am doom. Mais sëñ Moustapha, buñ nee fuñ nee taxaw nit du am borom kër, mën nañu wax ci nit ku am borom kër ñu jëlee la ci sëy bi, mën na ne.
Mën naa nekk, waaw.
Nit day am borom kër.
Mën naa nekk.
Ñu jëlee ko ci sëy.
Mën naa nekk, waaw.
Nit am ñaari soxna, benn soxna bi xiirtal ko ci boppam kese kese kese, du xool beneen, loolu ñu ngi koy wooyee nan?
Mën naa nekk, waaw.
Nu ngi koy wooyee?
Mën nañ koo nopp.
Nopp, waaw kay. Ma bëggoon waxal ko boppam nopp, parce que souvent da ngay gis sax ñu am benn affaire boo xam ni day xaw ma day am dëj xaw ma, mais day mel ni ñax. Ñu naan loolu boo ko jëfandikoowee da ngeen di collé, am na lu ñu koy tuddee collé serré xaw ma, mais am na tur wolof xaw ma lu mu tudd. Mais est-ce que yooyu ay réalité la yu am yoo xam ne jigéen bu ko jëfandikoo dëgg dëgg góor gi da koy topp?
Loolu lu am la, soxna Mantoulaye. Am na doomu aadama yoo xamante bi ne nii damaa bëggoon nag taxaw tuuti nag ci mbirum sëy, soxna Mantoulaye.
Sëy, waaw.
Jigéen ñi xam ne wujje du problème.
Waaw.
Ndax am na ñoo xam ne ñu ngi ci néegu sëy di sëy.
Waaw.
Fii ak seen borom kër amaatul benn soxna ñu am doom.
Waaw.
La ilaha illallah.
Waaw.
Faaw am seen borom kër amaat benn soxna Ñu mën a am doom.
parce que liñ koy gis bari na. Ñu naan biir a fiir.
Am na ñaari sëy yu ànd yoo xamante ni nii fii ak tàggale ko woon, ku góor ki dem faneen dem takk beneen jabar, ku jigéen dem sëyi faneen du am doom. Même ku góor ki bu ko tàggoo woon ak jabar ji takkaat beneen jabar te jabar ji sëyiwul du am doom. Faaw jabar ji day sëyi ba noppi mu mën a am doom. Jabar ji bu tàggale ko woon ak borom këram dem sëyiwaat beneen kër góor te góor gi amaatul jëkk jabar du am doom.
Yàllaa binde noonu.
Yàlla bind noonu. Waaw, moo bind noonu. Am na jigéen ñoo xamante ni nii war nañoo ñëw ci loxoy diw ma Waaye bala ñoo egsi ci loxoy Fall Ndiaga am na góor guñ fa war a jëlee ba noppi.
Fall Ndiaga. Dëgg la.
War a teñ ba noppi doo di ñëw ci Fall Ndiaga. Moo tax ab sëy ñu war koo seet.
Balaa nga ciy dugg.
Bala nga ciy dugg.
Dañ koy wax souvent.
Waxoon naa ko keroog.
Sama papa Moustapha Seck da koy wax souvent bu wootee fii.
Ab sëy doo bàyyi ba mu am nga doog di ko seet. Ba mu amagul ngay dem di ko seeti. Su xasee ba am ñaan lañ ciy def waaye duñ ko seet.
Papa Youssoufa.
Waaw, man nag sa soxna Mantoulaye, gis nga loolu nga wax léegi mooy baatu nopp. Bokk na ci li ma njëkk a man sama àdduna. Ba may jàng laa ko mën a nopp boole ñaari nit.
Mais loolu est-ce que bokk na ci Ah,
Waaw, ak couche yi ni boole. Ak couche yi ni boole.
Ku wax nopp, ku wax nopp boole ñaari nit, waaye ku wax nopp tamit tàggale ay ñaari nit.
Mooy dëddale.
Mooy dëddale.
Mooy dëddale.
Mais nopp bi gën a garaaw te jigéen ñi te góor ñi ragal ko. Souvent nga gis benn góor goo xam ne dañ koo nopp, biir bi day metti rek.
Waaw.
Mu bari jabar.
Boo lekkee benn lekk bu fanaanee sa biir.
Merci. Ñu naan nopp bu fanaanee àdduna bu tukki la.
Waaw.
Ñu demee
Xam nga loolu lépp yaa ngi koy dugal ci mbirum xam-xam bu ñuul. Yaa ngi koy dugal. Waaye li nga xamante ni ci alxuraan lañ koy tënk ak tur yàlla. Loolu amul loolu. Amul loolu.
Amul fanaan.
Amul fanaan ak ñàkk fanaan. Ndax loo xamante ni naa la 3 fan nga koy jël wala 4 fan, loolu ñu faaw mu fanaan kon. Faaw mu fanaan. Waaye xam nga dama ne la soxna Mantoulaye, soxna si nga takk xam ne kii bëgg nga ko, moom bëgg na la te mun leen a nekk.
Waaw.
Am na ñoo xamante bi ni Fall Ndiaga am na soxna, Fall Ndiaga ngi Dakar, soxna saa nga Ndar. Suñ nekkee ñoom ñaar mën nañoo tëdd ba guddi duñu waxtaan. Te Fall Ndiaga bu nekkee fii Dakar, soxna si nekk Kaolack, mën nañoo fanaan wax téléphone
ba samaan set.
Kooku nag sëñ bi war ngaa dem lijjanti ab sëriñ nag bu la ci defal ñaan ngir ngeen mën a juboo. Loolu mooy nopp. Juboole mooy nopp.
Am na ñoo xam ne am na ñoo xam seen borom kër
Mais am na nopp boo xam ne day tax ku góor ki topp ku jigéen ki rek, wala ku jigéen ki topp ku góor ki rek.
Bu dee ne soxna ay soxna lañ, loolu moo baax di.
Ah déet, bu ëppee baaxul de.
Mais bu nekkee da nga nekk sëy boo xam ne ñetti jabar nga am par exemple, kenn ki def la noonu.
Bu dee ne borom kër ngir dem soxnaam ñaan lu ci ngir ñu juboo. Moo ko soxnaam ba dara doo kurut yàlla suñu borom mi leen boole bind dootu mën a gàllankoor seen diggante, loolu baax la.
Mais juboo est-ce que bokk na ak nopp? Parce que nopp xiirtal ko sa bopp la.
Loolu mooy nopp. Mooy nopp, juboole mooy nopp rek, juboole. Juboole. Juboole mooy nopp.
Donc ku ci nekk dafa war a dem def.
Non, mais Déedéet, waaye xam nga tamit.
du baax ci ku góor.
Xam nga tamit
Mais nag nopp souvent day am ku ciy gagné.
Waaw, xam nga, waaw, xam nga déedéet.
Nopp.
Waaye déedéet, xam nga
Parce que am na ku jigéen koo xam ni ñu ni mantulaay lu mu laaj jëkkër ji, mu jox ko ko.
Waaw, déedéet, xam nga loolu moom, loolu waxuñu loolu, man boole laay wax.
Waaw.
Xam nga baatu boole ak nopp mënoo si leen.
Mais boo amoon sago tamit, sëñ Moustapha, du amoon sago ci leen de.
Boo amul sago comme?
Si soxna si.
Waaw.
Amoon sago ci moom ci leen. Bu la laajee di nga joxe, bu la woon nee xoolal fii fa ngay xool.
Déedéet, soxna Mantulaay, xam nga foofu tamit faaw.
Eh, bul ayee ji de suba.
Waaw.
Loolu yow.
Man ko lebal naa la kay.
Ku jigéen ki ngeen di wax yéen.
Waaw.
Ku jigéen ngeen di wax, man maa ngi ci góor ñi ba léegi man.
Waaw.
Góor ñi nga xamante laa la wax dafa am soxnaam. Bëgg ko, bëgg soxna si am, xam ne bëgg am na yéene yor soxnaam. Te mel ne am na gàllankooru ñoo nekk ñoom ñaar. Kooku dafa war dem sëñ bi ngir mu boole leen ñoom ñaar. Ba kay ta nekk ca wet ga di yàq seen diggante dootu mën a yàqati.
Dëgg la.
Wala la gàllankoor seen diggante ñoom ñaar, même bu dul luñ def la sax, waaye am nay gàllankoor yu nekk ci biir, loolu mën a dañ. Loolu la ñuy wax boole. Soxna si tamit mën naa nekk ci ab sëy, yëg ci ay jafe-jafe ci biir sëy bi mu nekk, dem ci ab sëriñ ñaan lu ci Yàlla ngir am ak jàmm borom këram.
Ngir ñu am jàmm.
Ngir ñu am jàmm.
Ata ñu jël benn appel ñëwaat. Allo, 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 salaamaaleykum.
Allo.
Allo, oui, salaamaaleykum soxna si.
Maaleykum salaam.
Ñoo ngi lay nuyu. Allo.
Waaw mama.
Soxna si, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi la koy ziar bu wér a wér.
Mbaa ngi am jàmm?
Waaw, ñu ngi am jàmm bu baax a baax.
Alhamdulilah, yow rek la ñuy déglu.
Waaw. Li ngeen di wax noonu thème bu am solo la. Man dund naa ko avant may am jëkkër, te sëy naa si biir kër tamit, ñu wax ma kaa mel noonu.
Aha, ñu ni la.
Ñu ne ma man dama di sama njëkkee si biir kër gi, déggati sama goro, déggati sama wujju peccet ko.
Ñu wax la loolu.
Waaw. Teewul maa ngi toog ba léegi di muñ. Man xamuma sëriñ, du ma dem ci sëriñ.
Mais yow yaa ko def wala defoo ko?
Defuma ko. Yàlla mi itam xam ne man du ma dem ci sëriñ di yàq doomu jàmbur. Ndax dama yor ay doom, ñetti bant yi jigéen la ma dénk.
Donc ay tuuma la.
Waaw.
Dëgg la.
Léegi loolu la mamaat bi.
Tuuma it toj na dëkk bi de.
Walaay,
Tuuma di tuumaal nit loo xam ne yëgul ci nun, deful, xamul sax fu ñu koy defee. Nga xëy rek ni moo def. Allo, surtout ñun aawa ñoo ci gën a sonn. Allo, salaamaaleykum. Sonn nañu. Allo, salaamaaleykum. Allo, acca mu ngo 88 628 89 90 ñu bës 2, 628 28 28 ñu bës 2. Mais sëñ Moustapha, ndax déjjati am na it?
Waaw.
Nit toog ci sëy, toog nekk ak borom këram, nit jóge fee, muy goro, muy njëkke, muy wujj, muy xarit, muy dara, déjjati génnee.
Am na aawa yoo xam ñoo ko dàq ñëpp nag. Kenn du leen
Sëñ Moustapha nag bàyyi yooyu nag, sëñ Moustapha nag. Sëñ Moustapha nag, gis nga, xoolal Njaga kontaan na, xoolal, xam nga sëñ Moustapha nag dama bëgg allié ci sama wet nag.
Aawa yoo xamante ni li ñu am ci wujj kenn xamul nu mu toll.
Ah.
Waaw, li ñu am ci wujj.
Waaw, c'est vrai.
Moustapha, bàyyi ñu waxal ñaareel yoo xam ne
Am na aawa yoo xam ne am na ñetti wujju, ñeenti wujju. Walaay dëgg la.
Sëñ Moustapha, jël exemple ci ñaareel, waxal ñaareel yoo xam ne fu ñu fa fekk jéjjati la.
Dama wax ñaareel yi moom.
Sëñ Moustapha yow it de mi ngi bëgg a ñaaw nag na fi jeey. Sëñ Moustapha mi ngi ñaaw nag. Allo, mi ngi ñaaw nag de. Salaamaaleykum. 88 628 89 90 ñu bës 2. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, soxna si, na ngeen def?
Ñoo ngi sant bu baax a baax, alhamdulilah.
Ñu ngi rafetlu thème bi, macha Allah, am na solo.
Jaajëf, merci beaucoup.
Waaw, dañoo am lu ñu bëggoon a laajte. Sëñ boobu.
Waaw. Sëñ Moustapha wala?
Waaw, sëñ Moustapha.
Ayca, mi ngi leen di déglu.
Waaw, maanaam comme exemple, kuñ dëj, yan mandarga lay def si moom ba mu xam ko, wala yan effet daal, koo xam ne dañ koo dëj quoi, mu bëgg koo xam.
Kun dëj.
Waaw.
Naka lay mën a se xam ni dëgg-dëgg man dañ ma dëj, wuute nag loo xam ni dafa ñëw rek nekk ci man?
Voilà, exactement comme loolu.
Ah, question bi.
Ok, loolu lañ doon laaj.
Waaw, ayca, waa jaajëf sëñ Moustapha.
Toogaay bu yàgg koy waral.
Nga toog.
Toogaay bu yàgg rek.
Ñàkk wërsëg tamit.
Ñun ñi daal lu ñu dij fii de, ñun ñi toog fii.
Waaw.
Xam nañ li ñu fi dij.
Waaw.
To askan wi ñu dij fii ñu toog. Xam nañ loolu ñun.
Waaw.
Nit ki nga xamante ne toogaay bu yàgg. Comme soxna si njëkk dugg léegi li mu wax. Nee na am naa 26 at te amaguma borom kër. Kon moom jàpp ne dañ ko dig. Solution bi nag mooy dem seeti sëñ ba. Bu demee mu xoolal ko lan moo ko dig.
Mais am na ñoo xam ne mën nañu am ba 40 ans amuñu borom kër, Yàlla moo ko dogalul ci ñoom. Nekkul question de dëj.
Am na ñoo xam ne dañu warta am borom kër.
Waruñoo am borom kër.
Waaw, am na ñoo xam ni ñu ñëwee àdduna noonu la ñu war a delloo.
Mais ki bokkul ci loo boobu te mu xam ne dëgg dëgg doomu aadama Ban mandarga lay koy wala sëriñ rek moo ko mën a wax?
Maanaam ñàkk wërsëg, ñàkk wërsëg.
Waaw, sëriñ ko mën a wax, comme li ma la wax rek. Am na ci loo xam boo demee ba ñaaw njort ci sa bopp ci leen yi nag, da nga jug dem ci sëriñ mu seetal la, xool. Xam nga sëriñ nag, bëggoon naa tamit ñu séparer mbirum sëriñ. Daa am ñoo xamante ni soxna Mandoulaye ay fajkat lañ. Mën nañoo joxe ay garab ndoxum siti, ay garab hémorroïde, garab jabet, xëy na mel noonu.
Tradipraticien, waaw.
Bu nee ne mën nañ koo faj. Yooyu lañ mën a faj. Yooyu lañ mën a faj. Waaye ñëpp lañ boole léegi naan sëriñ, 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 sëriñ. Sëñ nangam ak sëñ nangam nga fee, sëñ nangam nga fële. Ku yor sa micro dem dëpp leen. Ñun ñëpp maasano di wax. Mënatoo xam ki man, mënatoo xam ki war a doon wala ki war a ñaan. Ñun ñi nga xamante ni suñ maami maamaat sax ay njare njare lañ. Ci ñaan képp lañ xamoon ak faj. Ci leen xamoon. Dem nañ ba boole ñu ci loo boobu.
Loolu tradipraticien.
Waaw, mi ngi noonu. Te mën nañ ah kay, loolu dañ ko war a def sax ndax dañu ca yàgg a xam.
Mais c'est vrai que am na jaxasoo bu ci am.
Waaw, waaye dafa am jaxasoo bu ci am boo xam mënatoo xàmmee. Xamu kii am na ñoo xam dañuy toog fii di wax ne mën na maa faj nangam. Boo demee garab yan lay jox, boo leen laajoon garab gi ak garab gan ak gan ak gan lañ boole, ñoom xamuñu ko ñoom. Garab gan ak garab man garab gan la jox ñoom, boo leen laajoon nu mu tudd, xamuñu tur garab bi. Te ñoom nee na ñoom dañuy faj. Nee na ñoom dañuy ñaan. Loolu nag lu mat a séparé la.
Ñu ñëwaat rapidement ci dëddale bi, loolu am na.
Am na.
Confirmé nga ko.
Waaw, am na.
Ay jigéen dinañ dem ci nit, wala ku dul jigéen sax, góor gu bëgg jigéen sax, ñu may jigéen boobu mu ne tàqaleel ma sëy boobu ngir ma mën ko takk.
Dëgg la.
Am na.
Am na, am na, gis naa ko. Waxuma la am na, waaye dama gis naa loolu.
Ci naka?
Waaw, gis naa, dama ci teg sama bët. Waaw.
Ñu def loxo ba séparé nit.
Diw ñëw ne ma Man maa dëddale diw ak diw, diw wax ma loolu man.
La ilaha illallah.
Waaw, maanaam mu am borom kër.
Waaw.
Avant muy am borom kër. Am kenn ko doon bëgg, mu dëddale leen ñoom ñaar. Mu am borom kër, mu dëddale ko ak borom këram.
Ngir jël ko moom.
Ngir jël ko moom.
Jël na ko wala jëlu ko?
Jëlagu ko nag.
Jëlu ko.
Ba léegi nii.
Ba léegi jëlu ko.
Waaw, Yàlla day àtte de tamit.
Waaw, ba léegi jëlu ko.
Maanaam def na lu ko dëddale waaye deful lu ko andi.
Moom xañ na ndaw si jàmm, waaye moom ba léegi mënut a jot ci ndaw si. Waaye nag ba léegi ndaw si mënut a am jàmm moom.
Man dafa am lu nekk.
Ku mu nekkal bàyyi ko.
Waaw.
Waaw.
Macha Allah. Damay dellu tuuti ginnaaw ci ginnaaw parce que dafa am lu siiw ci réew mi te xaw ma nag dëgg la wala du dëgg. Souvent xale yu jigéen yi ñi ci amanta weexal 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 pour nopp seen jëkkër yi. Li ci gën a bari mooy bisaab beeg jus yi seen kanam lañ koy raxasee jox ko, ndax loolu noob la. Mën naa téye loolu.
Waaw, dañuy wax ne loolu noob la.
Te loolu siiw na loolu ci dëkk bi.
Loolu lépp mën naa nekk. Loolu lépp mën naa nekk. Am na ci loo xamante dañ naan la ci sa kanam, moo xam karaw la wala ndox mu ciy génn, moom ngay booleeg moom fexe ba sa borom ko lekk.
Xoolal loolu rek. Waaye
Am na am na góor ñoo xamante
Góor ñi nag
Dunduñu de.
ni seen karaw yi soxna mi ngi seen biir.
Wallaay dëgg la.
Karaw. Am na loo xamante ni tey karawam ngay fexe ba am ko, fexe koo def ci ànd bu muy suuroo, mu suuru ci. Wala yow sa karaw nga boole ko sa karaw ak karawam, fexe ba leen jaxase leen mu suuru ci.
Ab bi ñuy wax naan ci ànd lañ koy suul, tànk ñu ngi ci def xal yow doo am jàmm.
Doo am jàmm.
Ak sa borom kër boobu tamit dégg naa ko.
Am loo xam ci bopp jën lañ ko def, bopp jën. Dam suur ko ci sën ba, bu bopp jën ba xasee ba nëpp, jeex na. Ku mënta defaraat jën wa rek mënatoo leen, moo jeex na.
Mënoo defar diggante boobu.
Yàlla ci Yàlla musal. Mais sëñ Moustapha, saa boo fi toogee nag une minute dong moo ñu dese.
Am na bu dee ndëddale moom, ci li gën a gaaw ci lañ koy def mooy ñaari nen.
Ñaari nen.
Waaw, tabax taxaw nii ci miir bii nii, taxaw nii ci miir fee fi mu kër nekk nii sa ginnaaw, nga jël benn nen bi sànni ne la mu toj. Nga génn taxawaat fële, sànniwaat benn nen bi ne mu toj. Jeex na, waaye du nenu kese nag de.
Ay
Daa am looy bind ca nen ba, xaatim ba ca bind, dugal seen ñaari tur, tasaaroo na. Bu nen ba xasee ba tasaaroo, tasaar ci diggante boobu yàqu na. Fi noonu ba ci góor nii, góor gu tële mun ta am, góor goo xam dafa tële, néew kattan ci wàllu kattanu sëy, am nañ sunguf su baax suñuy wax sunguf alkarim. Am na góor ñoo xamante même tëlewuñ, mais dañoo gis ne seen awra dafa mel ne lu dellu ginnaaw, dafa ndaw.
Waaw, dafa ndaw, waaw.
Loolu dafa am liquide bu ñuy wax liquide alkarim, boo xam ne ñun ñu ngi ko defaree ci diwu sagal yi, diwu gerte lañ ko liggéeyee. Loolu lu baax la ci góor. Fi mu toll nii, fi mu toll soxna Mantulaay, bëñ buy metti mën naa koo faj ci moins de 15 minutes. Waxuma bëñ bu yàqu de, ba fajuma ba ñuy yàqu nag, bëñ bu metti laa wax. Mettu bëñ lu mu metti ba lu mu rëy rëy ak donte dafa yàqu tey metti metti loolu, boo jàkkaarloo moom ma tàggale ko ak yow.
Waaw, bii passé baaxee nga ñu ay ñaan, jaaxee nga ñu benn boo xam ne bu ko nit defee Yàlla musal ko ci lii wala lii, baaxee waat ñu benn rek.
Waaw, tey nag
Balaa ñuy joxe numéro bi, ngeen déglu attentivement parce que bii passé bi émission bi pare dañ ma bëgg a sonal ci numéro bi aussi.
même ba Léegi sax, ba léegi ba ci numéro yi sax nit ñi dañ ko doon sonal di woote di laajaat yooyu. Waaw, waaye nag morom daal loolu nga wax ci wàllum seet, Maa ngi ñaan ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi te bëgg ñu seetal leen. Buñ ko mënee, rawatina ñi nekk Dakar, nañ may fekk si Fass Mbao. Maa ngi Fass Mbao chaque jour. Àjjuma maa ngi Touba Jannatu Mahwa. Soo jàddee mel ne ko jëm ci hôpital bi rek, quatrième mbedd bi, jàddal sa càmmoñ. Ñeenteelu kër gi sa ndeyjoor mooy sama Waaw, léegi kon maa ngi foofu.
Loo ñuy baaxee tey?
Waa bitim réew tamit du ma leen fàtte mukk ci àdduna. Ndax diggante bi ñu toogee fii maag yow ak Njaga, Njaga mi xam na ci dara. Ay problème yu bëri yu ñu fa réglé. Yoo xam Njaga xam na ci dara. Ñoo xam moom Waaw, kon loolu ay problème yu bëri yuñ ci réglé, surtout ci mbirum kayit.
Yàlla fay la.
Yàlla suñu borom may nañu ci. Dem nañ ba ca ñoom, fekk leen bitim réew ay yoon, toog ak ñoom ci réew ya nekk. Bitim réew daal amuñu seenu fay ñoom it.
Te loo ñuy baaxee gaaw, temps bi yëpp nañu, sëñ Moustapha.
Waaw, xam nga soxna Mantoulaye, tey nag li ma leen di njëkk jox mooy léemaay. Mooy képp koo xamante bi ne ni bëgg ngaa mucc ci kaso. Kaso.
Ah, boobu moom dama bañ def katu ñaawtee fi déglu.
Waaw, kon baax na.
Waaw, boobu moom.
Kon léegi kon ki ñëw ci kër gi bu ñëwee.
Waaw kay, waaw, def katu ñaawtee fi moom.
Waaw, kon dama ko bëggoon.
Ñaanal ñu daal ku mucc ci cat ak làmmiñ.
Léegi Sëñ Tuubaa wax na ne boo demee ci Xuratul Ayni bu suñu bi da nga ko fekk. Képp ku julli ba nag jàng ñeenti lixlaas daf nii. Lixlaas mooy xul huwa allahu ahadu allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Nga jàng ko ñeenti yoon daf nii. Loolu nag jullikat yee ko mën a def. Da nga mucc toroxte àdduna ak toroxte àllaaxira. Doo torox àdduna doo torox àllaaxira.
Ñeenti ixlaas.
Ñeenti lixlaas.
Heure boo jullee ba pare.
Heure boo jullee ba noppi.
Incha Allah.
Képp kuy def saa yoo jullee timis ba noppi, timis nga jàng benn faatiya def nii. Jàngaat benn faatiya def nii. Képp koy def ginnaaw timis doo gumba.
Doo gumba. Ah, loolu bàyyi leen ci xel MD.
Ba tey ma joxaat la beneen. Koo xam bëgg ngaa tëdd na nga tëddee woon ci jàmm nga yeewoo ko ci jàmm. Boo tëddee ci kaw lal jàngal 20 bismillahi rahmaani rahim ak benn. Mooy basmala, mooy bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim, loolu rek ngay wax. Ba mu doon 20 yoon ak benn. Nga tëfli ko sa loxo, raay ko sa kanam. Na nga tëddee woon ci jàmm da nga ko yeewoo ci jàmm.
Waaw, macha Allah.
Loolu kon addiyee la joo xam jox nañ ko
Tabarakallahu.
Ngoog.
Ci des nag moom incha Allah rabbi.
Macha Allah,
Jaajëf Sëriñ Moustapha Ndiaye Al Karim. Kon woo leen ko ci 77 524 23 24, 77 524 23 24 wala 77 440 02 40. 77 440 02 40 moom mooy ay numéro am di leen
Xam naa dafa am ko la doon nuyu rek, sëñ Moustapha Fall Magi Bass.
Sëñ Moustapha Fall.
Borom le 3.
Ndeysaan.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Sëñ Mbacke Touré barikàlla. waa Fondation Al Karim, soxna yi, sa mbokki soxna yi, soxna Ndeye Ana ko la bëgg la.
Ndeysaan, nuyu ma leen. Ndeysaan, ñu
soxna Aram, soxna Amsatou, soxna Buri, soxna yi daal ñoom ñëpp.
Macha Allah.
Maam Jaara ñoom ñëpp ñu ngi lay siyaare.
Nuyul ma leen ñoom ñëpp. Maa leen raw yëpp Jaara Buso.
waaye Sëñ Moussa Ndiaye jëwrin, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Moom day jàmbaar ci liggéey bi lool. Di ku ci am passeef boo xam mënuñoo toog fii tey te santuñu ko, gërëmuñu ko, ñaanaluñu ko.
Dëgg la.
Yàlla na ko suñu borom taxawu.
Ñu leen jaajëfal soxna yooyu tamit, man maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, aw ñu seen fay.
Am na soxna suñu woote de moom di ataay waate.
Ata waaw, parce que li nga wax moom xam naa sëñ Moustapha tey moom boo ñibbee doo ne ci jàmm. Waaye comme que xëpp nga ñu ko rek, te man damay nangu rek xëpp nga ñu ko. Waaye yàlla baax na, yàlla yàlla musal ci aawa yi, yàlla yàlla muccal aawa yëpp rek, sama xarit lañ.
Soxna si nekk Fass Janatu.
Ah,
ñu ngi koy nuyu
Soxna si nekk Janatu, ñu ngi koy nuyu bu baax.
Waaw, jannatu ñu ngi lay nuyu baax, ñu ngi nuyu ñëpp. Ñaareel nag samay xarit lañu, dama leen di tooñ rek, waaye ñoom it samay xarit lañu, dama cee bëri ay xarit, kenn du ñoom, ñoom it ci mbaax. MD bu suba.